Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni nu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, révélation ànd si ak patriotes yi jëm si opposant bi kuluna yi nga xam ne nag jamono bi mel na ni am na lu leen métti lool jëmale si premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di leen si ñëw ak jàngat yu ama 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 am solo. Wala ñoo ñëw si loolu, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom njiitu réew mi daat na baal 1466 personnes yoo xam ne caabi da leen a féete woon gannaaw, maanaam grâce présidentielle si tabaski gi. Mu nekk nag loo xam ne daat nay am solo lool, du ñàkk dina si ñëw si xibaar yi, gën leen ko yaatal, gën ko faram-fàcceel. Mbokk yi, ñu teelu vidéo bi ak révélation yu ama am am solo ànd si ak patriote yi.
Man de li ma jaaxal mooy kuluna yi, ku la ci gën a béjjaaw dàq la fen. Kuluna yi da nga ci gis mag mu weex tàll nekk ci plateau wala télé, plateau télé di fen fen yoo xam ne, ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye mag mu weex tàll di fen, ah, fokk ñu wax ko ay fenam. Xanaa nit loo bon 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 bon, loo naa feq naa feq, loo ñeme ñeme Yàlla, boo demee ba sa karaw ba amatoo karaw gu ñuul, sa karaw yëpp weex, nga mën a bàyyi fen, bàyyi naa feq, bàyyi yàq. Waaye gis nga, wallahi ci naqar ngeen di dund, ci ngeen di dee bu soobee Yàlla. Su fekkee ne Ousmane Sonko mii moo leen xañ jàmm, képp ku Ousmane Sonko teree nelaw dootoo nelaw, kum xañ jàmm dootoo xam jàmm. Loolu moom booy ba ngeen xam. Képp koo xam ne Ousmane Sonko moo la tee nelaw dootoo nelaw, kum teree lekk dootoo lekk, kum tee am jàmm dootoo am jàmm. Waaw, ñoo xam ne genn ak ragal Yàlla, ah, doo gis ak ñeme Yàlla na feq gi ngeen nekkoon ci réew mi, ak càcc gi ngeen nekkoon ci réew mi, ak lekk riba, lekk xalali réew mi, bu soobee Yàlla jeex na de. Mënatu leen a fena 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 fen ba xalali réew mi delluwaat ci seen loxo, mënatu leen a fexe ba réew mi delluwaat ci seen loxo. Waaw, da ngeen dee ci naqar de bu soobee Yàlla. Naqar wii ngeen nekkee de ci ngeen di dee, ci ngeen di dund, ci ngeen di dee bu soobee Yàlla. Feeg yéen a ngi bañ Ousmane Sonko, li ko Yàlla defal, feeg yéen a ngi koy bañ, Yàlla di ko ko defal, da ngeen di dund ci naqar, dee ci naqar. Te dund ci naqar nag, dee ci naqar, maanaam bañ dogalu, dund ci bañ dogalu suñu borom, dee ci bañ dogalu suñu borom, safara rek, safara rek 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 rek. Waaw, safara rek bu la Yàlla jégalu. Waaw, yal nañu Yàlla boole jégal nag ñun ñëpp, yal nañu Yàlla boole dimbale, taxawuñu, taxawu njaboot gi, sàmmuñu, sàmmu njaboot gi, wattuñu, wattu njaboot gi. Maa ngi dégg grand Abdoulaye Lam moom itam di jàmbatoo naqari dëkk bi, naqari réew mi, naq jafe-jafe yi ci réew mi, tabaski wi ni mu méttee, mosu ko métti mu ma ne ko waaw, loolu lañ bëggoon ñun di paayu torox yi, paayu ñàkk fayda yi, paa yi nga xam ne lekk riba lañ fi nekkoon ak lekk alal réew mi. Li taxoon xale yi doon xeex moo doon torox tànde paa yi nga xam ne ñoo bëggoon a toroxal ndaw yi, ndaw ñi far leen toroxal. Waaw, paa yi bëggoon a toroxal ndaw ñi, maanaam bëggoon ndaw ñi dund ci torox tànde ba dee, paa yooyu la ndaw ñi doon xeex fi ne ba delloo leen torox tànde googu nga xam ne moom lañ yéene woon ndaw ñi. Torox tànde googu nag dem na ci ñoom soobee Yàlla, te dootuñ ci jóg mukk nag. Waaw, mu naan tabaski wi ni méttee, dana métti kay, dana métti ci yéen, parce que loolu lañ bëggoon ñun. Balaa ñoo kontaan yëf yi métti ci yéen lool, nu gën a méttee ci yéen rek, xale yi gën a kontaan. Loolu boobu ngeen xam ko, yéen paa yu ñàkk fayda yi nga xam ne jëmu leen fenn, du ngeen jëmale réew mi fenn. Nu mu gën a méttee ci yéen, nu ngeen gën a toroxee, gën a xalaku, xale yi gën a kontaan, parce que loolu ngeen yéene xale yi. Li ngeen yéene xale yi nag moom lay leen Yàlla sotti ci seen ko, moom la leen Yàlla delloo. Waaw, da ngeen bëggoon xale yi di torox ngeen di tedd, ndaw ñi di torox ngeen di todd. Ndaw ñooñu nag fi mu ne bu soobee Yàlla toroxtaande googu ngeen yéene woon ndaw ñi moo këpp ci seen kaw. Continuer leen rek, da ngeen di gën a torox de bu soobee Yàlla. Feeg yéen a ngi bañ dogalu Yàlla ci Ousmane Sonko, da ngeen di gën a torox, gën a xalku, gën a walaakaana. Mag ak ñëpp ci yem nag, bi jaaw ak lépp ci yem nag. Waaw, seen bi jaaw yi xam nga ne ku gis xam ne jaamu Yàlla taxu koo weex de. Seen bi jaaw yi lekk lu lewut rekk moo ko tax a weex. Ba fi Macky Sall nekkee, ñun ñuy jàmmaarloo moom di xeex góor jigéen, mu lànk moog ñi mu àndal, ngeen lànk. Ñun ñoo leen njëkk a xeex góor jigéen, ngeen lànk ne du ngeen ci wax, du ngeen ci àddu, nag bay sànni leen ca xaj, kenn amatu soxla ci yéen, ngeen taxaw fii daal naan góor jigéen, góor jigéen. Ba ngeen fi nekkee lan moo teewoon ngeen defoon la nit ñi bëggoon? Dañ leen di fay bor. Lañ bëggoon da ngeen ko bañoon. Lépp luñ bëggoon ba ngeen fi nekkee da ngeen ñu ko bañaloon. Kon yéen itam lépp lu ngeen bëgg dañ leen koy bañal ba xam lu ngeen ci man. Lu ngeen bëgg rek duñ ko def. Waaw, lépp lu ngeen bëgg du ngeen ko def, te parce que du ngeen bëgg mukk lu njëriñal réew mi. Amul lenn lu ngeen di bëgg loo xam ne njëriñ lay doon ci réew mi wala mu doon njëriñ ci askan wi. Seen njëriñal bopp rek, seen njëriñal bopp kese. Yéen paa yu xubidaas yu màggat yi weex tàll nekk ci plateau yi diw. Ay yow bu leen ma tax wax waay, yéen kenn dama amati soxla ci yéen. Yéen seen waa kër yi sax amatuñ soxla ci yéen, nga naan ngeen nekk fii di fonto nit ñi. Ah, ba ngeen fi nekkee ñun ba ñu kaas góor jigéen, est-ce que faale woon ngeen ñu? Ngeen bëgg ñun ñu faale leen. Yéen lu ngeen bëgg rek duñ ko def. Ci gàttal, lépp lu ngeen bëgg duñ ko def. Yéen su ngeen bëggee ñu def dara da ngeen di noppi, da ngeen koy bañ, da ngeen di wan ne, waaye lu ngeen bëgg ñu def ko du ngeen ko def, parce que duñ yéen lu du ngeen bëgg lu baax ci ñun. Du ngeen mos a bëgg lu baax ci Pastef, du ngeen mos a bëgg Pastef, parce que gëmu leen Yàlla. Da ngeen jàpp ne Pastef moo leen xañ seen teraanga. Yàlla moo leen xañ seen teraanga. Yàlla moo leen xañ li ngeen nekkoon, nafiq gi ngeen nekkoon ak sàcc gi ngeen nekkoon ak nar yi ngeen nekkoon. Yàlla moo leen weddi, Yàlla leen weer, Yàlla leen toroxal. Te fii yéen a ngi bañ dogal suñu borom ci Ousmane Sonko, di gën a torox, di gën a alku, di gën a walaakaan. 12 at ngeen di ko xeex nit, Yàlla di ko gën a teral, di leen gën a toroxal, Yàlla di ko yëkkati, di leen suufeel, di ko teddal, yéen ngeen di torox. Ngeen ne du ngeen ko baax. Continuer leen, bu fekkee da ngeen bëgg a dund ci toroxtaande, dee ci toroxtaande, continuer leen rek, continuer leen ci loolu.